Le dernier point et on termine justement l'émission bala waxtu bi duñu dab. Ñu waxtaanee li nga xamante ni Cheikh moo daal di xew. Déjà dinaa wër sax vidéo bi nga xamante ni, en attendant Cheikh nga ñëw ci loolu, mu wër vidéo bi nga xam ni nu mu tudd sax, Omar Sall wax na ko. Mais da ngay ñëw ci li nga xamante ni si moom la Libération daal di wax, Cheikh, ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum Masseck ak mbokkam mi nga xam ni actuellement brigade de recherche bu Saint-Louis daal na leen di teg loxo ci ay kàddu yam yëkkati nañ ko jëmale ko suñu ay kilifa diine, que soit mu nekk tarixa Laayeen, tarixa Murit ak itam li nga xam ne moo nekk tarixa Tijaaniya. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne si vraiment, Cheikh, kenn rafetlu ko. Justement bëgg naa nga ñëw ci loolu en attendant ma wëral la vidéo bi nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na koy tamit jëmale ko ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk tarixa yi rapidement. Te Libération, j'espère que moom moo ci ñëw.
Waa, jërëjëf Adji. Ismaïla Diallo, ah, affaire am rebondissement la ci ki nga xamante ne moom mooy Masseck Sarr. Masseck Sarr, di fàttali, mu ngi dëkk ci diwaanu Saint-Louis. Moom jàppale ne ñaar wala sax ñaar ci ay semaine moom lañ tegal loxo gannaaw ay tifaar, maanaam ay saaga yu mu jël jaarale ko dans une voie électronique, di saaga mag ñi, maanaam di doyadal yooni murit, di envoyé nit ay vocal ba ñu teewoon ko. Beneen bi nag, dañ gis beneen démantèlement muy Ismaïla Diallo bi nga xamante ne dañ koy toppee mooy d'abord association de malfaiteurs, toppee ko ci li nga xamante mooy diffusion de fausses nouvelles, toppee ko insulte jaarale ko ci voie informatique, toppee ko tamit outrage à magistrat. Moom tamit Ismaïla Diallo ñu ngi koy toppee diffamation jëm ci wàllum li nga xamante ne moo jëm ci yëkkati ay kàddu waxal nit lu loo xamante ne amut. Ñu ngi koy toppee tamit li nga xamante ne mooy diffamation à la mémoire de nos morts, maanaam ñi nga xamante ne ay kilifa lañ génn àdduna. Moom nag dañ ko njëkkoon convoqué ci li nga xamante ne mooy ci wàll bile précédemment octobre 2025 dañ ko owoon, mooy demul woon wuy ji à sa convocation parce que saaga mag ñi la fi dekkee consort. Libération ba tey dikk na ci avril 2026, dañ ko joxoon benn plainte le 12 avril bi ñu génn. Plainte boo xamante ne ki ko bind muy Serigne Fadilu Muntada Mbàkke ak ay doomu kilifa yu mag, ay doomu soxna ñoo defoon li ni mel. Moom nag jàppaleen ne ba tey daal dina nekk koo xamante ne sur l'affaire de Masseck la daal di bokk. Ci li ci topp nag moom mooy que ne moom ci wàllu boppam biñ ko tegee loxo ak Masseck devant la barre, li mu daal di wax mooy que ne mu ngi jéggalu bu baax a baax. Moom Masseck nee na mosuta saaga Cheikhul Khadim, mosu ko wax lu ñaaw, et puis nañ dawal clémence ci boppam. Lii daal aji mooy li nga xamante ne buñ ko mënee tënk daal mooy que ne affaire bi am na beneen rebondissement. Beneen bi tamit, gannaaw saaga yi tamit, gis nañ ne maanaam am na beneen tournure l'affaire Cheikh ki nga xamante mooy Ismaïla Diallo. Am na beneen tournure boo xamante ne enquêteurs yi dañuy douter que ne mun na renverser wu ci beneen dossier boo xamante ne ci dina gën a yaatu ci anam bi nga xamante ne loolu lañ foog ne sax ñoom ci lañ nekk. Maanaam mbir mi dina gën a yaatu, gën a ambigu. Loolu daal mooy li nga xamante ne gis nañ ne Libération fësal na ko, muy ay tifaar, ay saaga. Au-delà de Masseck, y a un autre Ibrahima Ismaïla Diallo boo xamante ne teg nañ ko loxo, démantelé par la brigade de recherche de Saint-Louis. Ca loolu daal moo ci gën a fës.
Doy na waar. Alors merci beaucoup Cheikh. Mais surtout aussi maa ngi war la vidéo de Omar de kii nu mu tudd sax, Omar Sall, mais gisaguma ko. Mais bëgg naa nga ñëw ci phénomène bi justement, Cheikh, naka nga ko jàng, parce que actuellement day mel ni commencé naa bari ci réew mi, ñenn ñi di attaqué ñi nga xamante ni si moo nekk suñu ay tarixa.
Waaw, ñàkk a xam la, ñàkk a xam boo ko dëppee mooy xamadi pour bañ leen a saaga, parce que nit boo xamee taarixu réew doo jël mag di ko saaga. Xam nga buñ doon classé Cheikhul Khadim, maanaam dans la classification des chefs de confrérie, boo ko classé wul P, maanaam boo ko classé wul P, bu fi jiituwul nit kenn jiituwu ko. Loolu la Yàlla dogal ci fi ci dëkk bi. Même sax waxuma la ci wàllum xam-xam, bokk na ci maanaam communauté confrérique bi ëpp doole maanaam fii ci Sénégal, maanaam en matière de kii de fidèle. Kon nit ki légitimité am tegu ko boppam. Sëñ Tuubaa lim am du moom moo julli ñaan Yàlla ne Yàlla naa mel nii. Yàlla moo doon bind nit ñi, Jël ci maanaam bindam wax ne dinaa bind ku tudd Cheikhul Khadim, diw mooy doon way juróom bu góor ak bu jigéen, Touba lay dëkk. Ni ma koy def du ma ko def keneen ku dul moom. Léegi nag la jigéen yi di tontu rek, loolu ku metti nag boo mënut a taal gaz toog ci booy ñëw ci internet bi maanaam bi saaga, yoon tamit day def liggéeyam ci yow.
D'accord, alors merci Cheikh. Sur ce, bon, ma tegal la vidéo parce que lii démb mu ngi ko wax le 25 avril, yaakaar naa bërki démb la ko wax, justement ci li nga xamante ne si mu ngi ko jëmale ci ñi nga xam ni Cheikh ñoom ñoo nekk suñu ay tarixa. Déjà dafa wax ba ñëw ba ci li nga xamante ne si moo nekk association de malfaiteurs. Loolu dina ñëw rapidement, après on boucle l'émission justement. Xaaral ma yokk volume bi. Voilà. Voilà, c'est bon. Omar Sall tamit daa mel ni rey na bopp de Cheikh. Waaw, continue, continue en attendant son bi ñëw.
Waaw.
Continue en attendant son bi ñëw.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Des fois moom xam nga ñaawteef moom dafa doon loo xamante ne pour man on doit freiner une fois pour toutes, parce que dëkku diine lañ ne. Te am na ñoo xamante ne ci seen wàllum xam-xam ay sociologue wala sociologue dañuy wax ne réew mi bu daree tendre vers une guerre civile ci confrérie lay jaar. Kon ça veut dire ñooñu mënuñu xam loolu boo pare di leen di permettre ñu nekk maanaam ci réew mi di saaga ay nit.
Ah oui.
Wala di wax lu leen neex ci anam boo xamante ne dëppoowul ak diine, amut lislaam, amut yar. Et puis dañuy tooñ ñoom fa ñu bokk. Nee naa dañuy naan ibaadu yi, ibaadu yi.
Voilà, c'est bon.
Malfaiteurs yi dañuy génn, groupe malfaiteurs yi dañuy génn, te mooy ñi doon nax nit ñi ci turu diine, ñi doon nax nit ñi ci turu islaam, waaye ñi doon nax nit ñi ci seeni tariqa ba dig leen lu leen leer ni mënta nekk, ñañu ko dig xam ni mënta nekk, ñu nangu ñu dig leen te nax leen, naxekat yi nangu ne dañuy nax. Kon bu ñuy xool association de malfaiteurs dëgg moom mooy ñooñu. Dëgg-dëgg les malfaiteurs mooy ñiy nax nit ñi, lekk seen alal ci seen turu ndey ak seen turu baay, lekk seen alal ci turu diine, waaye jël seeni am-am rek ci loo xam ni mënuñ koo lay lu dul ni nii laa sant wala naa laa sant. Moo tax borom bi taala wa tabaarak ñëw ci aaya bu am solo bi ne man kafara fa alayhi kufru. Borom bi ne képp koo xam ni àdduna nax na la ba nga weddi Yàlla, weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi diine, kooku defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Moo tax borom bi ne fa alayhi, dana war ci kawam kufruhu, weddem. Lan moo tax kenn ku nekk bu fekkee ne danga nekk ci dëgg xam nga, boo nekkee ci neen xam nga. La taziru waziratun wizra uxra, kenn du yenul kenn bàkkaaram, kenn amul ndimbal bu muy apportel kenn yawmal qiyam, ndax wal amru yawma idin malfaiteurs yi.
Voilà Cheikh, yaakaar naa mu ngi noonu. Mu jàpp ni justement ñi nga xam ni peut-être dañuy ñi nga xam ni dañuy ñoom dañuy ziare peut-être di leen jox àddi seen turu maam wala yu mel noonu daal, dañuy nax nit ñi, te ñooñu bu leen mën a ñooñu leen rek leen mu nekk ay association de malfaiteurs. Alors est-ce que Sénégal fi mu toll nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lépp, wax naa ko fii, ñun ñëpp ñoo bokk tool bi ñuy bay, xanaa ku ci nekk dafa fekk da am sa waar rek wootee bay. Est-ce que kenn war naa mën a jug ci ñun di traiter moroom d'association de malfaiteurs parce que bokkul leen waar wi nga xamante ni si fi ngeen féete? Léegi animosité bi yemoo tuuti langue politique bi, mais dafa ñëw ba leen moo nekk sur le plan religieux.
Waaw, weesu na animosité, ah, parce que wax dëgg man li ma gis mooy tooñ baaxut. Maanaam tooñ, ku nekk war na mën a maanaam di moytu di tooñ aji. Gis nga, tooñ du gàllaaj. Tooñ ak foo mënti bokk, maanaam jigul nit, jigul garab sax bay jig nit. Te nit du doo téye ci la nga jàpp, respecté ko, def ko muy or la nit ki jàpp nga ne nekkul ci dara. Te nit ki buñ la nawee yow ci penc bi, yow yaa ko may sa bopp. Man loolu laa gëm. Kàddu dëgg am na lu ko ëpp solo ci penc muy rafetal. Xam nga nit, gis nga nit bu fekkee comme da nga mer, lenn ngay def, am nga ne koo war a kalaame muy Yàlla, mooy nga julli nga ne ko maanaam li ma mer nii, maanaam saafaral ma ko. Mais doo mer bëgg ko yàq Sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik, da ngay tooñ.
Yéeme na.
Et puis dafa am murit nu mu doon doxee, dem ba ci biir bàyyi ko, moo tax ñu yab leen rek. Murit dañ doon noqee de, maanaam boo leen waxoon lu ñu waroon dañ lay duma. Mais da ngay gis ne léegi comme civilisation ñëw nañ, indi nañ état moderne, que ne buñ la tooñatee muñal. Mais Sëñ Touba am na ñoo ko daan fajal. Xam nga lii moo tax Cheikh Rafal nit ñi bu ñuy dem daw di mbu di bàkkoo julli, ñii ne maa def lii, mu ne taluma kenn, du ma tus. Mais sëñ Cheikh Ahmadou Bamba laay topp, parce que xamoon na ne na ma Yàlla baal, séeréer bu la miinee yab la, wolof bu la miinee yab la. Léegi nag bu waree àdduna bu amoon culture, li muy wax du ko am, parce que ndaje boo xam ne dañ koy méngalee màkk, parce que 6 millions de pèlerins 2000, maanaam 2021 moom la maanaam Touba dalal. Nga dégg ci mbindu mag ñi ñu lay wax ne borom Touba, comme jànguma, mais ñu ne maanaam bu la maanaam màkk rawee demal Touba. Woykat yi dañ koy way. Léegi gisuma sama bopp ci mbir ku ne sañ na ko, mais lii baaxut, loolooy tooñ bi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Tout à fait.
Te man daa am ñoo xam ne ci examen de rattrapage lañ nekk. Ñàkkut seen maam maanaam jëmbatul garab. Seen maam am na lu mu waroon incarné, mu avorté. Léegi dañ ne léegi dañuy jël attaqué ji maamu jàmbur.
Seen maam dana deful dara rek.
Yaa ngi dégg? Léegi man li mu tuddee nax nag, man dama jàpp ne ci waxin nag aji ci waxin, xaw ma nan la ko firee. Man de nax bi ma jàpp ne yoonu murit nax na ko ab taalibeem lenn la. Ah, nax bi nga xamante ne jàpp naa ne Maodo nax nañu ko lenn la. Ah, nax bi nga xamante ne waa Laayeen dañ ñu ko nax lenn la. Nax bi lenn kese la. Xaw ma nag ndax moom noonu la ko firee, mooy gis ñu doon dem ci yoonu mbon, nga womat leen, nax leen ndànk ndànk, indi leen maanaam ci siraatal mustaqim. Man de nax bii laa xam ci borom Tuuba. Te nag pour man nguuxu soow la, kuñ naxee noonu nga dem.
Xaaro sant.
Parce que inal abraara la fi naxiimi wa inal fujaara la fi jaxiimi. Ñaar yooyu moo am. Loolu la sama turandoo di wax, Cheikh Ahmed Tidiane. Yoonu mbon ngay jël, ku baax fekk la fa jële la, wala nga nekk ci yoonu mbaax, ku bon fekk la fa la jële la.
Jële la.
Léegi nag comme man, ah, man de man mi bon may dem maanaam ci inal fujaara la fi jaxiimi di dem, bu ma Sëñ Tuubaa naxee sax, maanaam bu ma fa yóbboo, man bëgg naa. Et puis yaa ngi dégg affaire terrorisme au Mali, daa am lu ñuy mbubboo, muy jël seen sikkim tente ko. Gis nga ñii di wax ñëpp dañuy mbubboo yonent ki ci benn xadis boo xamante ne Ibnu Maaja mooy ki. Ibnu Maaja mooy benn bindkatu xadis boo xam ne ñiy wax ci xam-xam yëpp dañ ne lu mu bind warut ci yonent bi. Ay xadisam la ñuy utiliser. Xam nga da ngay dégg imaam soose sam, dama koy fàtte turam chaque jour, benn imaam Ibu Saaxo, ci waxtaan ñi doon waxtaanal mag ñi, mu ne maanaam sa baay bu la woowee, bu la sa baay woowee, sa jëkkër woo la, bàyyil la sa baay woote, dem ci sa jëkkër. Ñu ne la waaye sa jëkkër loo mënti def bu la oowee demal, sauf lenn rek la nga mënti def ci àdduna, sa jëkkër woo la nga ne ko ñëwuma wala dama jàpp, mooy que ne ngay fuddanu. Booy fuddanu, sa jëkkër bu la wooyee sañ nga ko ne ñëwuma, dama jàpp. Fuddan boobu la ñuy utiliser ñoom ibaadu yi di ko dóor fii, te fuddan boobu acte terroriste la maanaam ca Mali, parce que Touareg gi dañuy ñëw pour identifier ñu terroriste maanaam seen sikkim yi di ci wax. Mais le terrorisme a été verbal avant d'être physique.
Def seen bopp ay jihadiste te du dara, te duñ ay jihadiste, ay terroriste lañu.
C'est ça. Fuddën boobu la yoon yu ñu jëlee ci xadis que ne moom lañ permettre jigéen muy def. Yooyu lañ utiliser mbubboo ko. Koo ci ne maanaam lan la ci sa maam ne xamuñu ko.
Boo leen laajee seen dëkk ban gàmmo la ñuy amal pan jour wala màggal wala ndaje boo bu tënk lislaam, amuñu ko. Parce que li ñuy mbubboo, comme ils sont minoritaires, dañuy mbubboo ne ñun de yonente bi lañ topp, moo tax duñ gàmmo wala duñ zikr wala duñ kii. Du loolu de, bu ñu wootee kenn du dul ñëw. Et puis ñoom xamuñu ne kii saaga Sëñ Tuubaa sax, yow yaa ngi ci noblesse boo yëgut, parce que ñàkk xëy da koy waral. Léegi pour maanaam étendre ta noblesse, ta position de noblesse, yow ngay saaga Sëñ Tuubaa. Léegi ñoom nañ natta ñu xool, waxuma la doomu Sëñ Tuubaa de, ñu xool ñi yaakaar maanaam njabootu Sëñ Tuubaa rek, seen doxalin ak ñoom seen doxalin, nga xool. Gis nga wax bi bu bëree, maanaam ñi amul baag la. Mais man lii problème bi laa xamut. Pour man Sëñ Tuubaa deful kenn dara.
Pourquoi les attaques répétées quoi en fait?
Deful kenn dara. Maanaam Sëñ Tuubaa kese nga gis fii nii ñu ne Diomaye moo yor réew mi, mais dañ ko natal budget, jox ko ay milliards. Ousmane Sonko mooy premier ministre, ñu natal ko budget. Président assemblée mooy premier ministre, ñu natal ko budget. Sëñ Touba bi muy dem ci géej bi joxuñ ko 15. Maanaam ñoom dirigé na réew mi 7 ans comme président laay wax de. Parce que ci baatin la joxuñ ko, waxuñ ko ne maanaam lii coffre-fort la, yaa ko moom, wala caisse noire la am déet. Kon bu ñu bëggee naw un homme moderne, bëgg ko yabee Sëñ Touba wala Alaaji Malick, dama la ne ku yab Sëñ Touba wala Alaaji Malick, WhatsApp a tax. WhatsApp moo tax. Te WhatsApp bi ñuy wax ragal am na, WhatsApp dafa ñëw confirmer ko. Parce que ñaata nit ngay toog nii, boo leen toogee sañu laa xool. Te WhatsApp maanaam muy bind ay mots yoo xamante ne xam nga ne yéen ñaar kese du ko wax. Mais booy wër ragal, jalut nga dem ANSD, jaru ko. Bul wëri Pape Malick Ndour, jaru ko. Xoolal maanaam ñi gën a xamadi ci WhatsApp, ñooñu mooy ñi xamadi ñi. Maanaam ñiy saaga Sëñ Touba, waaw, ñooñu ñooy ragal yi. Maanaam ragal benn sondage la rek. Képp kuy saaga Sëñ Touba ragal nga.
Ok, merci.
Ragal yi ñoo koy def.
D'accord, jërëjëf Cheikh. Alors on termine rapidement, mu daal di nekk mbirum borom ñaari tur yi ba am, mais Cheikh, ñi ngi ci teg loxo ñoom ñi leen day mel ni justement ñoom ay kii yu Djiby Dramé leen. D'après ginnaaw téléphone Pape Cheikh Diallo, actuellement téléphone Djiby Dramé mooy wax te mooy génne ñi nga xamante ni si ñoom la ñu teg loxo ci mbir moomu, Cheikh. Alors sur ce, kon liñ ci mën a jàpp mooy que ni jàpp nañ ci ñaar nit, koo xamante ni si c'est un gendarme auxiliaire, koo xamante ne styliste, ak keneen koo nga xamante ni si yaakaar naa moom itam coach sportif la. Ñoom ñëpp itam teg nañ leen loxo ci li nga xamante ni si moo nekk boobu lépp mbir, Cheikh. Alors naka nga jàngee ci lii rapidement, on termine, incha Allah.
Waaw, li ma ci jàngat mooy que ne secteur yëpp laal nañ ci.
Waaw, laal nañ yëpp.
Waaw, mais ñi ko waroon di freiner, ñoom ñoo ci commencé di dugg. Parce que auxiliaire suppléant la ci police ak gendarmerie. Buñ ci tuddee un auxiliaire rek, maanaam ba ngay gis ne maanaam ña ci ña waroon di ko freiner ñu ngi ci. Beneen bi, styliste nga ci déggaat. Li ma jàpp ci styliste bi lenn la, mooy que ne li ma lay wax ci terrorisme laa lay wax ci homosexualité. Xam nga li ñuy tuddee maanaam attentat à la pudeur. De maanaam préface la avant, maanaam moom ngay jéggi géeju attentat à la pudeur ngay jéggi ba noppi door a nekk homosexuel.
Doo dem ci loolu.
Waaw, moo tax terroriste, moo tax styliste yi, da ngay gis dañuy def ay modèles yoo xamante ne def ko ci poster yi, def ko ci défilé de mode yi, def ko ci émission yi. Yooyu noonu maanaam lañ lay njëkk a jaay bu séduire la. Buñ la séduire nag, léegi pour ñu jaaral seen produit homosexuel day yomb. Moo tax da nga siy dégg chaque jour styliste, parce que dafa am mode d'habillement boo xam ne dañ ko ciy àndal. Léegi li ñu ciy jàngatee tamit moom mooy que ne banalisation bu ñu doon am yegsi na. Parce que maanaam ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci semaine bi yëpp, apte bu defee rendez-vous sax suul seen jëf. Te Sonko mos na fi di discours, ñu wax fi waxu homosexuel, moo xam ne discours am suulu na, mu dem assemblée di attaqué ne lii léegi ñu banaliser ko. Maanaam ni mu doon sensibiliser, sensibilité bi mu amoon amatu ci. Da nga gis ne tamit ndëkkate maanaam affaire góor jigéen maanaam mbaxalu gerte la. Maanaam njëkk a am na ni ko wolof di wax, xaw ma njëkk a yàq taxuta andim, xaw ma taxuta def lan.
Maanaam njëkk a fecc taxuta mu jëb géew.
Waaw, njëkk a fecc taxuta mu jéggeew, mais ci mbaxal am nañ koy tuddee.
Maanaam xaw ma njëkk a sóorle taxut a njëkk a yàkkale. Maanaam ngóor jigéen loolu la, parce que Pape Cheikh lañ jàppoon mooy bande bi, alors que 10e personne boo xamante dañ ne maanaam gelu Djiby Dramé la. Maanaam gis nga maanaam nu mu demee. Mun nga au départ mun nga jël paie, mais à l'arrivée da nga gis ne remontada day am. Maanaam c'est le remontada de Djiby Dramé sur Pape Cheikh Diallo, da nga ko ciy gis. Kon ça veut dire na ci yoon, surtout Saliou Dicko le procureur, def ci liggéeyam bi mot, maanaam mu élucider l'affaire. Donte ci la ne képp koo xam ne jàpp nañ la ci yoon, def liggéeyam. Léegi comme loi de durcissement bi mu ngi fi, jàppagum nañ ñaar, kenn ki 5 ans, kenn 6 ans. Bu mu amatee exception. Audace bi maître El Hadji Diouf am ba wax ne maanaam amut xeetu étranger bu ko owul pour mu plaider les góor jigéenu Sénégal, mais nee na réputation am lay bañ mu yàqu, parce que bu ko defee dañuy naan maanaam avocat góor jigéen yi. Comme daw na loolu, yeneen góor jigéen yi tamit dénoncé ko ba ñoom ñu xam ne ñu ngi dugg ci loo xamante ne kuñ ci woo pour nga défendre da ngay bañ. Man loolu laa gis ne daal loolu la, na leen ñëpp stigmatiser. Maanaam war la ne ci liñ nekk du yoon, bu ñu am benn soutien benn doomu aadama ci dëkk bi. Maanaam ca kaso ya tamit, lépp luy punition nu mu gën a sévère ñu teg leen ko ba bu ëllëgee insha Allahu rabbi ku gisati kuy def ci wàllum ngóor jigéen nga génn ci. Man loolu mooy sama position.
C'est ça.
Jërëjëf.
Vraiment doy na waa trop cher. Li nga xamante ni si moom mu ngi xew. Xam naa ne moom comme Djiby Dramé ak Pape Cheikh ñoo ñëwagul, daanaka ñu jàpp presque lu toll ci 60 personnes wala 70 personnes bu ñu sàgganut. Xam naa ñeneen bu ñu waxee moom xam nga fu ñu jëm. Man way xalaat sax Yàlla bu ñu laal la barre des 100 personnes. Vraiment yéeme na. Merci beaucoup, amoon nañ mbégte bi ko yow plateau bi. Di la jaajëfal baax a baax.